Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, yéen ñu safoo seen site internet Dakar Live ak seen live, bienvenue dans votre émission Star Week. Star Week nag nii lañ koy defee saa su ne, chaque weekend rek ñu dem gis benn ndaanaan, wax rek, waxtaan ak moom waxtaan bu am solo, rawatina ci milieu bu mu munti nekk rek dañ génn ñu waxtaan lu am solo. Tey nag dañoo dem ci benn ndaanaan koo xam ne yàgg nañ ko gis ci milieu bi, mu jékki-jékki dem, mais nag tey dinañ wax lu tax demam boobu noonu. Mu nekk koo xam ne nee naa ci famille bu rëy la bokk. Ku tudd famille rek di nga xam ne famille Seck Seck bokk nañ ci musique Sénégal. Mu nekk Ali Seck, nekk doomu Saloum, nekk doomu Sine Saloum. Ali Seck, nuyu nañ la.
Mais Paco, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di fay waa seen live yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Kaolack gi nga xam ni fa laa dëkk, gi nga xam ni fa laa juddoo, di gërëm sama famille jërë jërë yi, di béggee ñëpp. Maa ngi lay ziar bu baax.
Ali, gis nañ ne ba nga commencé musique yàgg na, ba nga commencé li nga xam ne mooy tëgg yàgg na, mais dañoo gis bi nga jékki-jékki après laaxutu. Ali, fan nga nekkoon?
Waaw, maa ngi woon Londres, maa ngi woon Angleterre. Donc sant Yàlla ci loolu, ndax xam nga li may wax rek, métier biñ nekk souvent léeg-léeg dafay baax nga génn pour que comprendre loo xam ne comprendre woo koonu. Donc looloo waraloon suñu tànk ñu nekk demoon Londres ba Yàlla def ñu ñëwaat ci jàmm ak salaam.
Donc da nga demoon Londres def ay recherche waat, gën a defaraat li nga xam ne mooy sa musique, ñëwaat, parce que musique moom kenn mënu ko motalee. Ci biir loolu, Ali, ñu gis nga indi benn single, def ko vidéo, bokk ak ki nga xam ne aussi tamit yéen ñaar yàgg ngeen, xam naa dinañ ci waxtaan, nga tuddee ko Wax Leen Ci Lii. Lu tax nga choisir tuddee titre bi Wax Leen Ci Lii?
Damaa bëgg ñëpp wax ci rek, ndax tey site bii tey ku sañoon ñëpp wax ci. Dafa am benn xale bu ma bëgg rek mu may dawloo ndaanaan, ma bëgg mu ñëw, ma bëgg peut-être bu ma ko waxee ci seen micro bii xëy na dina ñëw. Looloo waral Wax Leen Ci Lii. Waaw, mbëggeel la, morceau bi mbëggeel lay wax, donc ma tuddee ko Wax Leen Ci Lii, muy morceau mbëggeel bu doy waar. Nax moment bi mi ngi dem yoonam, mais nax ku ne xam na ni mbëggeel dafa xew, ah Paco.
Mbëggeel dafa xew. Ñu gis ne musique bi da nga ñëw def loo xam ne musique naturelle la, nga ànd seeg ki nga xam ne mooy Wally. Nan la def duo bi yéen ñaar ba Wally nga invité ko ci clip bi, nan la loolu?
Waaw, mais Wally moom ku ne xam na ni mooy man, maay moom, maak moom dañoo yàgg, koo xam ne depuis bi ñuy ànd boobu tout tànk lañ, boobu defagul musique. Peut-être après man maa ko njëkk a def musique parce que nekk naa ci Baaba Maal. Yàlla daf ñoo boole ci moom ci fànn yu bari. Donc muy sama xarit, di sama jumeau chéri, soxna kooku sama doomi ndey la, ah sama brother la, Yàllaa ñu boole waaye.
Yàllaa leen boole, nga génnee sa single, macha Allah, nit ñaa ngi koy seetaan, mu ngi daw ci seen yi. Ali, est-ce que mën nañ xaar leneen lu dul single bi?
Waaw, pour le moment nag Yàlla dafa def ni fi mu ne nii maa ngi sama wetu xarit, comme ni nga ko waxee Wally. Déjà dafa am loo xam ni dañ cee waxtaan ba pare te mënu ma ko teggi, mooy dafa bëgg fépp fu ñu joué, te noonu sax lañ koy defee. Ah, boo xoolee tournée yu mujj yi ba ci Gambie yi passé, tournée yëpp boo xoolee man maa doon tëjee ak moom, mais boobu morceau bi génnagul, Wax Leen Ci Lii. Comme Yàlla def na mu génn ndax dañuy def première partie, après Yàlla di ko defal première partie ba pare di tëjee ak moom. Waaw, loolu fi ne mooy objectif single bi pour le moment nii. Waaw, déjà comme ñu ngi waajal ay tournée ak yenn détails ak yooyu, loolu daal pour le moment ci lañ nekk gum ba leneen di ñëw.
Léegi su ma la déggee bu baax, léegi daal chaque première partie Wally yow yaa koy def, bu paree après ngeen tëj seen beneen sound yéen ñaar.
Waaw, bu ñu defee Wax Leen Ci Li ubbee ko ba pare tëjee Nguuda Amina, xam nga ne foofu day toj.
Ali, ñu gis na yàgg nga ci musique, macha Allah, bokk nga ay Baaba Maal, Géew, Youssou Ndour, keneen ak keneen, liggéey nga ak ñooñu. Nga jékki-jékki rek bëgg a signé ak Wally, nekk Faramareen, lan la?
Non, signé wu ma ak Wally, man maay Faramareen. Xam nga dafa am loo xam ni il faut mu leer. Man sama digganteeg Wally xëy na ñi comprendre, waaye ñi comprendre xam nañ ni man maay Wally, Wally mooy man. Bëggu may dugg ci détail parce que may bëgg yenn détail comme moom ni mu koy defee, ma bàyyi ko muy wax. Waaye ku ne xam na ni ah non, maay Wally, Wally man. Waaw, te moom xam na ko, man xam naa loolu waaw.
Donc léegi daal mën nañ ne Ali bu Faramareen la, Faramareen lay liggéeyal daal.
Man bu ma defutoon musique defuma dara sax, maa ngi ci ginnaaw Wally, rawatina may def musique, ndax koo xam ne bi ngeen di xamante Wally suñu jaar-jaar daal doy na waar. Déjà mi ngi koy wax chaque jour ci télé yi, bu fekkee yaa ngi suivre. Donc moo tax bëgguma cee wax sax, comme moom mii nday mbili gi mi ngi ciy wax rek, man dama koy apprécier, di kontaan ci moom bu baax a baax. Mais man signé wu ma Faramareen, damaa bokk ci biir ndax sama yëf la.
Sa yëf la. Nga ñu Ali, ku ko xam ci sabar nga ko xamee. Ñun ñi nga xam ne sax barki démb lañ juddu, sabar lañ xamee famille Seck Seck yi, yàgg lañ leen gis ngeen di tëggal ñëpp. Nga jékki-jékki rek bëgg a teg sabar yi, nekk ci woy bi. Sabar yi da nga ko bëgg a bàyyee wala lu mu demee noonu?
Non, ba tey ay tëggkati sabar lañ parce que moom lañ xam. Nee naa la bi ma amee 13 ans laa nekk ci Baaba Maal, te boobu sabar laa fa doon tëgg. Te ba tey tey la waalu gën a aay. Mais boo gisee léeg-léeg ñuy génn morceau yi nii di ko jox askan wi, xëj na Yàlla may nañu talent bi, may nañu dégg-dégg gi. Te jamono ji biru bi dafa bari, da ngay gis ñoo xam ne xëj na tey ñu ngi ci nekkoon, biru bi bari lool ci ñoom, te mu leer leer Yàlla ni yaa leen gën a comprendre lu dul sax li ñuy def ñoom. Donc looloo waral xam nga ñu ne nañ doxal rek, mais du tee nax sabar yi ba léegi. Loolu moom mooy lépp. Waaw, mooy lépp, waaw.
Non, moom la ñu.
Waaw, ci sabar yooyu noonu ma bëggoon ñu laaj ko benn ba nga xam ne mooy sa affaire famille, parce que Seck Seck jërë jërë yi ñëpp xam nañ ne waa Saloum lañ, waa Kaolack lañ. Yéen lan moo nekk seen secret? Parce que gis nañ ne artiste Sénégal yëpp presque yéen a ngi ci biir di tëgg.
Waa, xam nga Kaolack moom dafa doon dëkk boo xam ne lii dégg naa waxkat bi di ko wax, nee na xorom see bari. Yàlla def na ni boo fi commencé ci Youssou Ndour ba ci suuf doo ci génn orchestre boo ci fëgg rek Kaolack waa mi ngi ci. Loolu nag suñu borom moom moo koy def, métier bu mokk la rek, sabar rek, tëgg sabar rek noo jox ko waa Kaolack. Waaw, li may wax ni moom defe naa ni ñi nekk Dakar sax comprendre nañ loolu. Waaw, tëgg sabar rek jox ko waa Kaolack, loolu moom Yàlla def na emuñ ceeg kenn, xaw ma lan, mais sabar kese ak ay taasoog way non Kaolack moom ñooy numéro un, nañ ñu ko bàyyi.
Ali, comme ñëw nga génnee sa single, yàgg nga ci musique bi depuis 99, yaa ngi ci musique bi, da nga tukki woon dem ñëwaat. Nan nga gisee musique gu Sénégal, rawatina li nga xam ne mooy mbalax?
Non, mi ngi dox. Xam nga musique bi jamono ji ki ko téye muy Waly.
Waly moo ko téye.
Non, moo ko téye. Bu ñu waxantee dëgg rek, tey génération bii di woy yëpp, ah defe naa ne nag fi mu ne nii moom dama ne ñoom bu nangu woon sax dama leen di jël ñu doon ay kër ay choristam, ndax moo fi nekk moom, loolu la Yàlla def. Donc boo xoolee mi ngi dox, mi ngi dox, mi ngi dox bu baax, parce que boo xoolee avant léegi sax la musique gën a dox booy xool, parce que léegi la ko xale yi gën a bëgg et puis nit ñi ngi ciy gis seen bopp. Xam nga bu njëkk da nga doon gis musique bi, tëggkat yi wala fecckat yi, valeur bi ñu waroon a am amuñu ko. Mais jamono ji boo xoolee fecckat yi, tëggkat yi, koo ci gis mi ngi dawal oto bu rafet, mi ngi dëkk ci kër gu baax, nit ñi am na fu ñu leen teg, te loolu peut-être avant amutoon. Kon je pense que ni pour man mi ngi dox ba pare. Yéen seen site yii tax na musique bi gën a avancé tamit ci àdduna bi waaye.
Sa biir wax da nga ne musique bi mu ngi dox te ñu xam ne Wally moo nekk au sommet ci ay génération am, loolu nga wax. Mais gisoo ne Wally ci au sommet boobu mu nekk, am na ñoo xam ne ñëw nañ tamit aussi jëm ko épaulé, moom ku mel ni Sidi Diop?
Sidi Diop moom ak Wally mën nañoo bokk école rek, waaye classe ba moom dafay mel ni Yàlla ak Yàlla. Dama lay wax benn secret tey, Paco, defe naa nit du ma gën a dégg Sénégal ci sama génération amut. Boo boole woon 10 Sidi Diop, Wally la dàq way. Du bon bu doon dàq way rek sax ñu wax, mais da kaa dàq way, ëpp ko sañ-sañ, gën kaa xam li ñuy def. Xam nga, je pense que ni Sénégal nag dañuy jaawale lu bokkul. Bëgguma dugg sax ci ay détails, mais Sidi Diop moom mënoon naa yem ci jàkkaarloo yi rek. Moom bu mu xool Wally ba pare it, moom tey lépp lu mu doon ginnaaw Yàlla ak yonent bi, Wally da ko jàppale. Te waykat yi léegi loolu da ciy bari, da nga ciy gunge nit ba mu gis yoon bi, après mu defee neneen noo xam ne mooy loolu. Te barke sëñ Fallou, Wally Seck nit gënu ko. Yàlla rek a tax may wax, man Yàllaa ngi may suturaal, waaye nit ku baax la. Waaye nag Sidi Diop ak Massamba ak Mademba, non, ku ci bëgg rek mën ngaa doon awkatu Wally, mais jamono ji Wally woyandoowut ak ñoom sax.
Léegi ku ci bëgg mun ngaa doon awakatu Wally, loolu yaa ko wax. Lu tax nga wax ko? Peut-être da nga see xam dara. Su ma déggee si biir wax, da nga bëgg a wax ne Sidi Diop dafa mel ne ku jàmm.
Waaw, man ci li ma gis, ci li nga xam ne man moom laa gis, parce que li may wax man la engagé, parce que Sidi Diop ci départ bi dama gis fu Wally nekk mi ngi fa woon ci départ bi quoi, loolu laa gisoon. À la fin ngay dem bay dégg ay détails yoo xam ne moom mooy loolu. Et je pense que ni nag àdduna bi dañoo war a dépasser loolu, du dëgg. Waaye xam naa ci lenn de, jamono ji ku ci topp ci ginnaaw Wally doo soos de. Non, ku topp ci ginnaawam ci génération bii ma lay wax, billaahi doo soos. Ah, moom la fi Yàlla teg. Et donc na nit ñi nangu rek. Du question dañ koy wax ngir dara, du question dañ koy wax ngir leneen, mais dañ koy wax c'est parce que loolu suñu borom moo ko def. Kum naqari nax kalaamel Yàlla.
Naqari kalaamel Yàlla. Léegi ba tey dañuy waxtaanee si musique bi. Nan nga gisee li nga xam ne mooy ki nga xam ne nee naa la mooy le roi du mbalax, mooy papay woykat yi tamit? Quoi qu'on dise aussi tamit, papa la ci ñoom génération boobu, muy Youssou Ndour. Mu def benn album, mu def it mu bëri coow, surtout li nga xam ne mooy nay. Lan nga xam ci album boobu noonu en tant que grand frère?
Mais sama benn copain démb daf ma oo, dafa nay nax. Sama benn xarit démb daf ma woo ne ma: "Mais Ali, Youssou Ndour tooñ nañu torop." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne li tax mu woy nay. Mais pour wax la, Youssou Ndour c'est le meilleur, suñ papa la, suñ kilifa la, te def na ci aar bi loo xam ni ñun xëy na yàgg nañoo tukki. Youssou Ndour tey ku ko respecté wut ci réew mi sax, pour man doo nit. Ndaanaan la, kilifa la, te mën na way, mën a way rek a tax mu def benn morceau boo xam ne ñëpp ci gis seen bopp, way na lépp. Donc dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Waaye nag boo bëggee dégg dëgg, Paco, jamono ji jamonoy Wally la, loolu la Yàlla def.
Jamono ji jamonoy Wally la, mais ba tey tamit gis nañ ki nga xam ne mooy papa ci Wally di Thione Seck. Moom tamit mu ngi waajal albumam, tuddee ko li nga xam ne mooy la CEDEAO en cœur. Ba pare mu nar see def 950 quelques vidéo clip. Loolu nga si xam, Ali?
Waa, xam nga tey ku mel ni Papa Thione wala ku mel ni tey Père Youssou Ndour wala tey Baaba Maal, maa ngi koy nuyu, sama papa jooju nga xam ne tey fu ma dem ci àdduna moom fa yóbbu, wala ku mel ni Baye Penn, ñooñu luñ def rek noonu la. Parce que ñun ñooñu mënuñoo wax ci ñoom lu dul luñ def rek noonu la, parce que ndax ñoom ñoo xàll yoon bi, ñoom ñoo tax tey ñëpp ñeme. Dañ leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér rek.
Père moom lu mu def noonu la, waaw.
Bu ñu waxtaanee si ñooñu ñëpp, dañuy delluwaat si yow, si say projet ak yenn affaires yi nga xam ne yaa ngi koy waajal. Comme def nga single bi te gis naa ne da nga ñëw mel ni ku ñib ci Sénégal wala.
Waaw, donc xam nga ñun moom dañoo mës a am possibilité fu ñu bëgg a dem, Yàlla dimbal nañu ñu teg fa suñu tànk. Du tukki moo ñu jafe. Fu ñu bëgg a dem ci àdduna rek, Yàlla mën nañu ci suturaal bu baax a baax, ndax cat sax baaxul. Waaw, donc parce que bi may dem Londres da aw ma woon, du woon objectif fu dem pour émigrer, ndax ni may waxee yow nii, sama doom ak fa, sama yaayam fa, te lépp ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Waaw, Yàlla ci man la ko jaar. Bëgguma dugg ci ay détails yooyu, mais li ci am importance mooy ñun musique lañ gëm. Même biñ nekkee Londres, moom lañ doon def maag Waly, loolu lañ mës a gëm déjà. Waaw, bugguma daal, comme cat dafa sew, ñu ngi fi, bu ñu waree dem danañ dem, mais li leer ba leer ba leer ba leer, non, musique la ñuy def te fii lañ koy defee ci suñu réew mi, maa la wax.
Léegi kon musique la ñuy def te ñoo ko defee ko suñu réew, te gis nañu musique bi dafa laaj ay moyens fu mu toll nii, dafa laaj xaalis. Kon Ali indi na xaalis bu bëri ci pound yi pour mën a waajal musique am. Mais tamit aussi Ali, projet Ali après single bi, lan la ñuy xaar si Ali instant?
Pour te dire, projet Ali mooy Ali tey lépp lu mu war a def rek dina ko def, mais tey damay gunge sama rak, parce que maa lay wax sànq benn wax bu am importance. Maag Waly dañoo doorandoo ñun ñaar. Tey Waly mënu fee nekk, man may wut ay yeneen projet. Xëy na bu ma amee leneen lu ma war a def dinaa ko defi, mais le fait que tey ba nii may waxee ak yow nii, moom fépp fu muy dem wala lépp lu muy pare, non, da ciy waxtaan ak man ne ma kaay def lii, kaay def lii, kaay def lii. C'est parce que daf ma boole ci boppam, boole ma ci ay mbiram. Waaw, lépp lu ma war a def nag mën naa ko def, mais je pense que ni Waly bu soxlaa rek, après keneen ku soxla, je pense que da nga ñàkk.
Dégloo bu baax, léegi say projet da nga koy jël denc ko, bàyyi ay projet Wally dem. Su ma dégloo bu baax, loolu nga bëgg a wax, mais voilà.
Non, du sax samay projet dama koy jël denc, parce que boo gisee ñuy génne ay single wala ñuy génne album, c'est parce que ku ñu soxla dañu lay demal. Mais le fait que tey dama bëgg nga jàpp ni rek, nga jàppee ko noonu rek ni Ali presque Ali neel Ali mi ngi Raam Daan rek, waaw ci gàttal.
Ah ok, je comprends. Léegi Ali mi ngi Ramdaan ak Faramareen Musique di liggéey ak ñoom, te projet Ali foofu la nar a génnee, Sénégalais yi déglu ko. Loolu kon comprendre naa ko. Léegi bu ñu jógee si loolu, Ali doomu Kaolack nga. Ali da nga tukki woon, ñëw nga def nga single. Est-ce que waa Kaolack mën nañ xaar tamit Ali ñëw Kaolack jox leen seen sëriñ?
Mais bu baax, parce que ñun Kaolack lañ dëkk. Man tey am na loo xam ne bu ma koy waaj sax tey mën naa def lu mel ni tey sama anniversaire, yóbbu ko Kaolack, yóbbu Waly, ñu bëggee ko ñun ñëpp, parce que affaire yi il faut ñu yaatal. Gis nga musique bi méttiwul, xol la rek. Mooy li may wax chaque jour, nee naa xol rek la Yàlla di fay. Déjà ñu ngi ci projet yooyu yëpp, parce que ñun amuñ leneen lu dul Kaolack, fa lañ dëkk, moom lañ gëm, te it lépp luñ amit fa lañ koy yóbbu. Donc kon ñoom nañ xaar rek, di leen wax ne ñu ngi ñëw. Comme wax mu yegg sax jamono ji Yàlla la neex, buñ ci eggee rek ñoom dinañ ko yëg, waaw.
Buñ ci yeggee dinañ ko yëg. Ali, yow ku la soxla instant bi pour jouer, invité Ali mu jouer, nan lay def?
Waaw, mais da ngeen may xanaa tey ma joxe sama numéro nag. Waaw, Paco, ku soxla Ali Seck rek mën nga ma contacter ci 77 317 91 72, 77 317 91 72. Ñu ngi fi pour lépp, ñu ngi fi pour sabar yi, ñu ngi fi pour musique bi, ñu ngi fi pour lépp. Waaw, donc pour wax la ni musique la ñuy def daal, art la ñuy def, te art moom ku ne xam ne ni waaw lépp ngi ci biir.
Lan ngay tàggoo ñi nga xam ne ñoo safoo Dakar Live ak seen live, mais rawatina aussi ñi ngi bëggee ñi nga xam ne ñoo lay bëggee?
Waaw, donc xanaa di sant Yàlla bu baax, di nuyu waa HLM Grand Yoff gi ma dëkk, di nuyu samay waajur bu baax. Sama yaay mi ngi Italie, xam naa dina ko seetaan, sama doom bi nekk Londres, di gërëm sama famille yëpp. Waaw, di gërëm Waly Seck bu baax, parce que moom it wax dëgg Yàlla bu fekkoon dama kaa lebal benn, mën naa jàpp ne fay na ma ba wis ma. Donc kon kooku moom it Yàlla na jàmmam yàgg. Di ñaanal artistes yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Di kontaan ci site bi Dakar Live. Paco, yow di la wax ni bég naa ci yow trop, affaire yi am na solo.
Mais aussi tamit di la sant, di la gërëm tamit ci invitation bi, ah, ak di la wax tamit merci. Ah, c'était Paco à la présentation. Gars yi, nii lay demee rek. Gis nga seen émission Star Week la woon, mais balaa ñoo tëj tamit dañuy remercier sama frère, sama xarit, sama doomu nday muy Bak Bokar, ki nga xam ne nee naa la mooy jina caméraman yi. Lu mu caméra day baax, lu mu def day baax. Di gërëm équipe technique bi yëpp, di gërëm Tafa, di gërëm PDG, di leen jox dox daje fii ci Dakar Live ak seen live ba beneen yoon. C'était Paco à la présentation. Merci gars yi.